Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Cheikhouna Diop xasida, borom noob yu wóor yi, borom listixaar bu wóor bi, waaye nag borom tënku mbaam mi ko réew mi yëpp xamee. Serigne Cheikhouna Diop dañuy faral di ko seet si heure bu réew mi soxlaa mu génn, ndax Ousmane Sonko yëg nañu ni jamono ji wér gi yaramam demeetul noonu, moom ak Pape Alé Niang, ndax mystique sax nekkul ci suuf. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Biñ jàppee Ousmane Sonko ba léegi amuñu jotu gis ko, ndax am ci yu mu nekkoon. Génnaat na nag, nee na tey faw mu leeral jàpp Ousmane Sonko bi sax li laxasu ci biir yëpp, nee na faw ñu wax ko, ndax sénégalais boobu ba léegi ñi ngi nelaw te dañ leen di nelawloo. Kilifa diine yi yëguñ leen, dégguñ leen boobu ba léegi, ndekete yoo ñoom it yëguñu li xew. Sëriñ bi tey dina génn, ndax ku xam sëriñ Cheikhouna Diop xam ni mu mel ci Touba, xam cër bi mu fi am ak lim fi doon, ndax lépp li ko mooy xam-xam, waaye tamit nekk taalibe ba sëriñ sépp nangul ko li mu doon. Sëriñ Cheikhouna Diop dinañ waxtaan ak moom ci réew mi, ñi nga xamante ni tey ñoo mën a ŋànk réew mi jàpp ko ci élection yi, kan moo mën a jekku ci mystique, kan moo gën a taxawee ci wàllum asraar, kan moo gën a taxaw pour sax pour faagaagal Ousmane Sonko ak ñi ko wër, ndax par Pastef tas nañ ko. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi, sëriñ Cheikhouna Diop xasida, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci sunum nuyu ak sunum siyaare it ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di ñaanal itam sëñ am ni Moodu Menda Fall, xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, mooy mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di ko ñaanal umma islamique bépp, képp koo xam ne yaa ngi bëggee baatub ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bu ko defee itam noo ngi leen sant bu baax yéen wàllu Sénégal, di jéggulu itam ci géej gee jataay. Mel na ne fan yi woo ngeen ñu ay yoon, waaye nag ñu nekkoon ci yoo xamante ne si mënuñu ko woon a dog, ndax yisaa da ngay yor ay liggéeyu jàmbur yoo xamante ne si du ko ne saa su nekk rek ngay mën a génn wala affaire yooyu. Loolu rek moo waraloon géej gee gisee ak yooyu. Biñ jàppee Sonko ak booba tey sit yi ñu woo bari nan ngir bëgg cee def ak noonu ay jotaay, ngir ñu wax leen kem liñ ci xam ak kem ni mbir mi taxawee. Waaye yàlla xam ne ñun ñëpp dañ leen a gàntal, waaye yéen nag da ngeen a féete ci nun foo xamante ne si lu baree bare duñ leen ko mën a bañal, ba saa bu suñ loxo féexee rek day mel ne yéen la ñuy njëkk a yëglu ci wàllu gu jëm ci wàllum génn ngir mën a wax ak nit ñi. Wasalaamaaleykum, noo ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf sëriñ bi. Dama naan sax am na loo xamante ni su ma ko gisul woon ci yow, ku ma ko wax du ma ko gëm. Ci wàllu seet, bëri ngay façon seet bëri na lool, waaye dafa bëri ñu naan sëñ Cheikhouna li tax ñu ragal ko ci seet mooy wàllu jinne lay ëpp li muy utiliser ci seet, wala sax wàllu rawxaan ak yooyu noonu, sëñ bi.
Waa xam nga seet am na seet yoo xamante ne si da ngay jël turu nit ki adat ko, seet ko, mu jox lay mbiram. Waaye fi mu ne doomu aadama su yàlla dogalee ne da ngay dox ci kurus, di dox ci turu yàlla, man ngaa àgg ci turu yàlla ci xëy bu foo xamante ne si saa bu nit foto loxo ndeyjooram bi yónnee la ko, wa ilaa mu yónnee la turam ak turu yaayam, wala sax mu yónnee la date de licence am, at mi mu judd rek, nga wax ko ci mbiram loolu dañ. Man la mi dama lay wax ne sama seet yombul, waaye wallaay lancé ku nër ta xam ci say, ku yàlla dogal nëroo xam ci say mbir dara duma la seetal. Man seet képp ku ma ko defal, kuy bañ ma wax la say mbir avant ak après ak li ngay dugg ak sa mbiri biir yëpp, maanaam bul ma seetloo. Man moom bu ma lay seetal du ma nekk naan la ay damay bañ mbokk yàqu moo tax lii du ma la ko wax. Lépp lu nekk ci sa mbir man dama la koy wax. Waaw, man moom seet yàlla dama cee may loo xamante ne si wallaay lancé nawuma ci góor, nawuma ci mbindeef. Ndax gis nga xam-xam bii nga xam ne mooy ilmu nujum, yàlla dafa dogal dama ko gëstu di ko gëstu ci biir réew mi ba gisatuma ko jàngal, ma génn dem bitim réew di ko jàng, ngir maanaam xam ne xam-xam du doy. Ndax damay faral di wax ne mbir itam saa boo gisee ku koy ndamoo rek day fekk xamu ko. Nun nag lii nuy def ni ndamuwuñu ci, waaye dafa am luñ ci yàlla may ñu di ko ci sante, te yàlla itam daa bëgg saa bu la mayee dara nga di ko sante, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Dee leen ma sant ci xéewal yi nga xamante ne si sant maanaam ma defal naa leen ko. Loolu mooy waral nag ñun xam-xam bi nga xamante ne si dafa nekk ci ñun, dañuy bëgg nit ki kum mën a doon mu isin ñu seetal ko, mu xool ndax lam xamoon ci boppam. Ndax nit ki moom saa boo ko waxee lu nekk ci moom, xaqiqatan dana xam ne wax nga ko. Saa boo ko waxee loo xam ne da ngay làmbatoot moom ci jëmi boppam, dana la wax ne la maanaam dana xam ne da ngay làmbatu waaye waxoo ko mbiram. Moo tax man la mi nit ki saa su ma ko seetalee ba génne biddiw bi mu bokk wax ko ko.
Génneel ko tabian bi mu bokk, wax ko ko. Génneel ko malaakam kawam, wax ko ko. Génneel ko malaakam suufam, ndax góor la am jigéen, wax ko ko. Wax ko ban bis a gën ci moom, wax ko ay saraxam. Wallaahi lancim, dama naan la kooku jëratul muy dem ci benn sëriñ di ko ñaanloo, waaye moom mën naa nekk sëriñu boppam. Ndax su boobaa dana xam buy ñoddi dara yan sarax la war a def ngir mu sotti. Bu nekkee day jañ dara, maanaam tey musiba daa jëm si ci moom, mu bañ looleeg si, dana xam yan sarax lay def pour loolu bañ si. Te yooyu saa bu nit ki xamee malaakam kawam, xam malaakam suufam rek, loolu daf ko yomb. Fi mu ne nit ki su xamee malaakam suufam ba mu sorox la, ban sarax la soxla, ay amoo kaaraange wala dañ laa liggéey di la jàpp, wala maanaam police dalaa rëbb di la jàpp, yooyu amut. Saa bu musiba jëm see ci yow, boo xamee sa malaakam suuf, boo demee saraxam, musiba moom fanku, ndax moom moo yore lépp. Ndax Yàlla dafa dogal ne gis nga sëñ Lamine, asamaan si bu doomu aadama góorgóorlu woon ba dem fa, dafa fekk lenn loo xamante ni si mën na koo jariñoo. Yàlla lépp lu doomu aadama di jariñoo rek ci biir suuf la ko def. Inna masala xalqahu indahu kamasali turabin la wax. Maanaam Yàlla lépp rek daf koo bind def ko ci biir suuf. Nga xam ne doomu aadama lépp lu muy jariñoo rek Yàlla ci biir suuf la ko fekk. Am na itam ñoo xamante ni si saa nga di leen seetal coow li bari, ñu di ma jiiñ ay jinne ak affaire yooyu. Fi mu ne man nag yorumay jinne, loolu dama ko wax pour mu leer. Man bokkuma ci sëriñ si nga xam ne dañuy ndamu naan damaa yoru jinne ak damaa yoru ndàngam. Ndax gis nga jinne, képp koo gis muy wax ci mbirum jinne rek dafa xamul fan la jinne cosaanoo. Waaye gis nga ku xam cosaanul jinne da nga xam ne maanaam jinne du yii, donte nag jinne yi ñoo gën a bëri doomu aadama yi. Am na tur yoo xamante ni si itam soo ko dee doxal mën ngaa dem ba am alaaqa ci seen biir, maanaam ngay wax ñu lay tontu, ngay man di jëflante ak ñoom. Loolu lu am la. Waaye ni ki mu amee sareexi jinne yéefar yi, xam nga am na xeetu deret ak xeetu soow yoo xam ne boo ko dee utiliser man ngay dem ba boo bëggee dara ñu defal la ko. Mooy ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey loolu ñuy wax jalang, wal iyaasu billah. Su ko defee itam dafa am malaakam jullit nag moo am ak malaakam yéefar, maanaam jinne jullit dafa am ji ak jinne yéefar, ñu baal ma ci baat bi. Su ko defee jinne nag moo fi jiite doomu aadama. Gis nga Yàlla bi mu bindee àdduna bii ay siyeekali seekal, maanaam kenn wàcc gu fi, jinne yi la ko dénkoon. Gis nga bi mu fi wàccee jinne yooyu noonu, jinne yooyu yàgg fi lool di wattu àdduna bi. Ba Yàlla demee ba nam ma sàkk doomu aadama, maanaam nam ma wàcce yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nam ma koo jaarale ci sun maam aadama, dafa am ay bànqaas yu mu koy jaarale. Sun borom lépp lu muy def rek dafay am sabab. Su ko defee nag Yàlla bëgg a wàcce doomu aadama ci kaw suuf, daal di yebal malayka yi, ñu daal di dàq jinne yi fi nekkoon yépp, ñu daal daw dugg ci biir géej gi. Foofu nag ci mbir mu baatine dinaa la ko wax ci suñu waa ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xam ne kenn du moom. Jinne yi daal di dugg ci biir géej gi. Biñ duggee ci biir géej gi ñu jàpp ci jenn jinne ju ñuy wax Liisa. Jinne jooju ñu yóbbu ko ci sun borom. Jinne jooju nag yàgg fa yàgg fa yàgg fa ba yàgg mu mel ne daa wax sun borom ne ko man de damaa bëgg wéttal. Sun borom daal di wax am malayka mu sàkk ci sawara roof ko ko mu ëmb am doom daal di faatu. Jinne jooju nag ñu di ko wooyee Ibnu Liis, mooy doomi Liis. Jinne jooju noonu itam moom malayka yi ñoo ko yar, waaye du malayka. Demoon na nag ba jiite armée malayka yi, nga xamante ni si maam lépp loo xamante ni si maanaam malayka daf ko maanaam daf koy def daf koy man. Nga xam ne dem na ba jiite leen, waaye nag taxul muy malayka. Moom moomu nag ñu di ko wooye Ibnu Liis, mooy doomi Liis. Su ko defee nag moom moomu ci jëmmam dem ba bis sax suñ borom mi ngi wax ne yéen ñii dey bis dana jot ma sant leen ci mbir am ko ko ci gàntal. Moom mu jóg di bàkku di yàkkamti ñu àgg ca bis booba ba am ku ca gàntal ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, moom mu mën a daje ak moom. Far Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo tëlewul dara nattu ko muy moom. Bi leerug maam Aadama feeñee, Yàlla wax ne wa iz qulna lil malaikati isjudu li Aadama, moom moo mu daal di bañ, fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana mina kafirin. Ci noonu ba ko rëy ga dikkalee mu daal di wax borom bi subhaanahu wa taala daal ne ko danga may fay li ma fi jot a liggéey. Yàlla ne ko lu ma lay fayee? Mu ne ko sa xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñooy jamono ñooy ñëw jamono, danaa fexe ba ñoom ñoo ñëpp maanaam ñu dem sawara, maanaam di leen yàqal. Ah, bi loolu amee Yàlla daal koy defal kattan, mu daal di fas yéenee tàmbali mission bi. Ci mission boobu itam ci la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di mën a jaare ngir wàcce doomu aadama ci kaw suuf. Moom ni mu def mooy daa dem ca buntu àjjana, waaye ba mu àggee fekk na fa malaayka muy wax Ridwaan, te malaayka du jàdd ndigal, mu di ko garde.
Maanaam mënta am fu mu jaar ba dugg. Am picc mu ñuy wax Njàmba Jóob. Njàmba Jóob daa di naaw, daa di taxaw ci kaw miir bi. Moom mu daal ko wax daan ne ko boo ma fexe woon, boo ma mayoon ba ma dugg ci biir de, boo ma dimbali woon ba ma dugg ci biir de, am na garab gu fi nekk goo xamante ni si bu leen ci daggee seex di ngeen am nguur gu toll ne nguur gi suñ borom am. Daan ne ko suñ borom de maanaam nguur googu nga xamante ni si maanaam nguur gi mu am moom lay bañ ngeen am ci, moo tax mu tere leen garab googu. Ndax boobu suñ borom wax na ne fa kulaa min haysu shi'tuma, waaye nag wala taqraba hazihi sajara. Su ko defee mu daan ne ko man Njàmba Jóob ne ko man de ay laaf rek laa yor, aw ma kàttan gu ma la dugalee, waaye xaaral ma dem wax ko jaan. Mu daal dem wooyi jaan, jaan daal di ñëw, Iblis daal koy wax lii nga xamante ni si moom la wax Njàmba Jóob. Jaan daan ne ko man de mën naa laa dugal. Mu ne ko noo may dugale? Mu ne ko damay ŋa nga dugg ci sama biir, ma daal di dugg ci biir yàbbi la, bu ma la yàbbee nga wan ma garab gi. Jaan moo njëkk a maanaam ci xeeti rab yi ñuy wax ay mbindeef, jaan moo ci njëkk a mooy ndigalul borom. Su ko defee jaan nag bi mu ko dugalee ba noppi, Yàlla daan ne ko kaay nag yow da ngay génn ndax da ngaa jàdd sama ndigal. Mu daan ne Iblis léegi man fu may dem? Mu ne ko da ngay dem ca diggante Makka ak Madina, am na xunt mu fa nekk nga làqatu fa. Yonente bi nga xamante ni si moo ma tax a jóg bis dana ñëw bu fa duggee nga màttal ma ko. Sëñ Lamine ma di la wax ne jaan ja nga xamante ni si dafa màttoon Aboubacar, ba muy màtt Aboubacar ca biir xunt ma, Aboubacar taxu ko woon a jóg, waaye yonente bee ko taxoon a jóg. Waaw, waaye Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dogal mu màtt Aboubacar, yonente bi daal koy mocc ci ñetti fatiha. Bu ko defee moom itam mu daal di njëkk a dem ci maam Adama, wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom, maam Adama daal di lànk. Mu daal di xam ne góor daa dëgër bopp te jigéen daa wax bopp, ne xaaral kon mu dem ci Xawaa. Bi mu demee daal di wax Xawaa, Xawaa daal di nangu, daal di ko yóbbu ca garab ga, daal cee dagg, daal di sex, daal di dagg, daal di jox Adama, daal ne ko sexal. Ma di la wax ne Lamine, lu baax rek a mat a def. Gis nga Yàlla lu baax daf koy fayantoo ca ka ko njëkk a def ba ki ko mujjee def. Gis nga maam Xawaa ba mu daggee lam lekk moom meew ma daa jàll. Moo waral jigéen ñi nga gis ñuy gis mbaax ba fii may waxe ak yow. Jigéen weer wu ne dana ca gis mbaax 6 fan wala 5 fan ci ay wuute. Su ko defee maam Adama moom lam lekk jàllut mooy bollax yi nga xam ne da ngay gis góor ñi di ko am. Su ko defee itam ñu daal di mooy ndigal. Xam nga histoire la bu gudd boo xamante ni si, waaye dama laa bëggoon a leeral cosaanul jinne rek, te buñ ko toppee duñ fi jóg ci ñi nga xamante ne si maanaam xamuñu cosaanul jinne. Jinne yooyu nag li ma la bëgg a wax mooy bañ duggee foofu ca géej ga, Sëñ Tuubaa mii moo leen fa ku fa tubaab bi mos a yóbbu rek jinne yooyu dañ lay lekk. Boo déggee sëñ Musaa Ka ma ngay wax ne amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw jinne doj wa daal lay faat ndegam doo borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek moo leen fa mas a fekk, moo leen fa mas a yóbbu, wax leen lu leen yéem, jinne yi jébbalu ci moom. Moo tax ma di la wax ne jinne yi jullit sëñ Tuubaa rek ko am. Koo gis mu naan la yor naa ay jinne nag ku dul sëñ Tuubaa bul ko weddi, waaye xamal ne jinne yéefar la yor kon.
Sëñ bi, waxtaan bi buñ ko toppee nii dañuy dugal ci beneen gàmm, muy lan? Gàmmu conférence bi nga xamante ni yaa ngi koy def, ndax boroom xam-xam nga, bëri ngay plateau yoo xamante ni yaa ngi koy animé ci xam-xam kase. Waaye tey dañu bëgg a waxtaan ci asraar. Sa génn réew mi bëri na, waaye génn réew mi lu ci ëpp uti xam-xam, ñëw toog ci wàllum nopp. Dem nga bañ takkal la brassaaru capitaine bi ne nopp yaa ko dàq ci réew mi. Du samay wax nag, ñi ko wax bëri na, te ba sëriñ si sax ñu bëri boo demee ci ñoom wàllu nopp danaan la loolu Seexu naa wax dëgg la.
Waa nopp ni ki ma ko tënkee ci seet rek, mbirum seet képp ku ma ci jëflanteel la nga ca bëgg, maanaam da nga ci xam ci sa bopp loo xam ne doomu man saa ba ma seetalee nit ba noppi, xam nga ban baat la may njëkk a wax sëñ Lamine bala maa ñëw ci noppi, mooy li nga ma wax doomu aadama mësuma ko wax. Yàgg na maa seetlu fu ne, waaye ni nga ma gisee nit mësuma ko gisee.
Malaakam kaw ak malaakam suuf moom ñu ngi koy doog a dégg.
Baat yooyu dama koo dégg ba tey. Waaw, yooyu nag dafa am ci xam-xam, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi mu sàkkee doomu aadama da ko sàkkal bis ba mu judd. Bis boobu am malaaka mu cay daw ci suuf, am malaaka mu cay daw ci kaw, ni ko mu amee tabian bu cay daw, mu am fu mu bokk muy turabi wala hawaay wala maayu. Loolu nag boo nit ki maîtriser siwul xam-xamu biddiw, nga xam ne day mën a xam xam-xam, day mën a xam biddiw bi mu bokk en 100%, moom du la mën a leeral loolu. Waaye boo tasee ku Yàlla may ci xam-xamu biddiw, dana la mën a leeral ci sa mbir loo xamante ne si wallahi war la asimi da nga xam ne doomu aadama mosuma la ko wax. Lamine, noob dama cee boole ay nit, di ci boole ay nit ba créé ci xam-xam boo xamante ne si man ci sama jëmmi bopp maa ko créé.
Créé xam-xam ci nopp ndax gëstu gu yàgg.
Wallahi lancim damay liggéey noob, di liggéey noob, di liggéey noob ba yàgg ma créé ci xam-xam boo xamante ne si man maa créé.
Muy ban, sëñ bi?
Ndax bala maa ñëw ci loolu, man noob mayuma ci nit ay 2 fan wala 3 fan wala ay 48 heures wala ay bis ba bis ba delsi wala nangam wala affaire yooyu. Man noob gi may def, maa ngi koy liggéey ci càngaay lu fomm, muy càngaay lii.
Mooy maanaam néew lu ñu doon sàng, càngaay la fomm.
Càngaay la fomm ci laa koy liggéey. Néew bu ñu wutaloonu mbalaan ba ci yàgg, maanaam ñu indil ko meneen mbalaan, mbalaan moo fomm, loolu la wolof di wooyee càngaay lu fomm. Di ko liggéey itam ci fas gii ñuy wax fasu poqet. Mu nekk juróom-ñaari fas-fas yi nga xamante ni si maanaam ci la ñuy fasee doo juróom-ñaari cëri doomu aadama yi ba nga xamante ni si dootul yëngu. Maanaam dama lay wax ne gis nga fas, ku ko maîtriser wul rek moo koy sikki sàkka. Gis nga Macky Sall bi mu bëggee jàpp Sonko, loolu sax danaa ci ñëw. Dafa fas waa réew mi, te man xam naa fi ko Macky Sall doon defloo ci biti, ci Guinée. Dem naa fa man. Xam naa fi mu ko doon defloo ci Inde. Xam naa ñi mu ko doon defloo itam ci réew mi.
Pour fas waa réew mi nem.
Nga xamante ni si maanaam daf leen di def loo xamante ni si ci ndox mii ñuy naan ci lay jaare. Nga xam ne maanaam bis buñ àggee ci li mu bëgg a def, yow da nga bëgg a jóg waaye saw yaram day dee. Gone yu baree bari bëgg nañoo jóg waaye Macky daf leen a yeew, daf leen a téye.
Jàpp bi ñu jàpp Sonko.
Ci fas, ci xam-xamu fas. Moo tax day am loo xam ne ku ko maîtriser wul rek mooy dof dof.
Kon mystique bi dafa mel ni ci nguur gi la ëppee, ndax jour bi ñu jàpp Sonko sax nee nga du hasard.
Macky Sall dafa waaj ba jekk. Barkaate ko 55 jours, 55 jours yooyu yëpp mystique la. Dañ koo xamaloon ne ko pour ñu jàpp waa ji ak ay ñoñam, faw mu am 55 guddi yoo xam ne du ci buuse.
La ilaha illallah.
Te lii ma lay wax duy làmbatu. Barke Xaadimu Rasul, man Du ma ci waat ay fen, waaye mbir la moo xamante ne si li ma ci xam wax ko sax day ëpp, waaye ci tënk.
Fi nga dem bëri na. Mais dañ ni nag yu ñuul yi ñu doon rendi tefes, sarax yi ñu doon def ci xolu nag yeeg yooyu noonu nag, sëñ bi.
Benn baat rek laa lay tënkal. Muy Macky Sall dafa waaj a waaj a waaj ba jekk Sonko door a jóg. Calcul, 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 calcul ba jëkk Sonko ba àgg ci affaire vacances. Foofu sax danaa ci ñëw, dafa am lu ma la bëgg a leeral ci mbirum noob, ndax ñi koy wax daa bari. Fan itam damay gis sëriñ su baree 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 bari, koo ci wax rek mu naan noob, koo ci wax mu naan noob. Waaye man ci sama jëmmi bopp maa lay waatal ne billahi lazi laa ilaha illa huwa, noob sëriñ sii nga gis ñuy tëb di wax, ñi ko ci man ñu néew la. Xam-xam la boo xamante ne si du xam-xam yi ci réew mi moo koy defar. Man dama laa wax ne man bi may gëstu secret noob bu wér, Lamine, barke Xaadimu Rasul, li ma ci ñàkk ëpp na million te mënuma ci am bu wér. Man Guinée laa dem. Yaa ngi dégg, door caa am lu wér a wér a wér a wér a wér. Loo xamante ne si dama lay wax ne ki ma gën a yittewoo mooy ki nga xam ne daf ne dem naa fu ne, wër naa fu ne, sëriñ boo xalaat jox naa ko sama xaalis te sama soxna mënta dellu si samay loxo. Dem naa fu ne waaye sama patron mënu maa wax ba mu bëgg ma. Dem naa fu ne waaye sama borom kër mënu maa wax ba mu dellu si samay loxo. Man kooku laa gën a soxla. Man ki ma gën a soxla ci mbiru noob mooy ki nga xam ne danaan wër naa ba dajal, dem naa fu ne, li ma bëgg mënu ma ko am. Barke Xaadimu Rasul, kooku bu ñëwee ci jëmmam li ma koy defaral bu passé 24 heures ma xàcc. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, noob bu ma ci jëflante nit bu weesoo 24 heures ma dagg sama kurus génn ci diine l'islam. Barke Cheikh Ibra Fall, loolu du caaxaan. Loolu dama ci am xam-xam boo xamante ni si ku ma ko liggéeyal nga signé. Masuma koo liggéey, am naa ci lu ne. Man noobal naa nit mu yëkkati oto may ma. Noobal naa nit mu yëkkati terrain may ma. Man fii ma dëkk nii maa ko moom. Xam nga li ma la wax? Te barke Cheikh Ahmadul Khadim, daanaka li ma ko amee lépp dañ ma koo jox. Ci lan? Muy liggéeyal nit lu mel noonu, mu sant la, gërëm la, yëkkati addiyee ju baree bari jox la. Man bu ma la waxoon fa ma jaar ak Farba Ngom mii nga gis, da nga naan déedéet.
Soiru Farba Ngom mi cof nañ ci benn bés.
Non, loolu du hasard, loolu du caaxaan. Moom bu ma gisee ma xam ne bu baax a baax, kooku dama ko liggéeyal ay liggéey yoo xamante ni si moom jëm moom xam ne ne gone du ko liggéey.
Dafa mel ni ba nga génnee ci loxo, ba nga génnee sa loxo ci moom, ci la ko xale yi ñeme, dem nañ ba attaqué koog yooyu noonu.
Waaw, man de moom Yàlla day dogal ne saa su ne rek ci ngor ak ci kaddu man ci lay àndee ak nit. Nit ki nag saa su ngor génnee ci moom wala noppee sax, ndax lu baree bari fi mu ne tey, man bu njëkk fi mu ne daanaa defaral nit ba mu gis, ma ne ko nga door maa fay ci mbirum nopp. Waaye fi ne boo gisee ma bàyyi ko, wor yi daf cee bari. Moo tax léegi dama naan la avance bi nga may jox, ma defaral la ba nga gis li ma la wax, nga door maa fay. Yii saa ma laaj nit lu néew la la wax, lu néew. Barke Xaadimu Rasuul, loolu mu def ko ful ko Gis nga barki démb am na ku ma indil ñetti garaam mbubu jasneer yoo xamante ni si bi mu ñëwee yëpp dama ko joxewaat, ndax dafay fekk samay xarit ku ci ne di kii ma jox leen ko. Te loo lu mel ab tailleur la boo xamante ni si maanaam soxnaam moo dem. Tailleur bu siiw boo xamante ni si moo ko wax ñëpp xam ko, fu nekk mu dugg fa. Maanaam ñu di ko bi gis nga bi muy ñëw ci man fi du dalatut li ma koy wax sax kii ko, waaye dama koo téye ci sama kër, defaral ko, defaral ko ba mu déggante ak soxna si, ba soxna si ne ko boo ñëwee, boo demee sama baay bu nangoo ma dem. Ma ne ko demal bala ngaa àgg ma téye baay ji. Ba mu demee ba soxna sa ñibbee la ñëw indi ma ñeenti garam bu ak xaalis bu baree bari laa la wax, boo xamante ne si dafa ñëw jox ma ko ci mbégte. Te la ma ko doon laaj demewul, jegewul loolu. Waaye xam-xam bii dama koo yor. Gone yi nga gis ñuy dégg di naan ay no 24 heures ay nangam, xam-xam boobu man la ko Yàlla jox, maa ko yor. Koo dégg mu koy wax ci man la ko dégg.
Xam nga sànq sëñ bi nopp buñ ci wax ak yow dañuy fanaan. Sànq bi ñuy waxtaan ba ma lay tuddal wa waaw.
Dama cee créé xam-xam. Nopp gis nga pommade bii. Pommade bii nga gis nii ak noob la. Gis nga góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. Boo ko jëlee nga diw ko ci sa sàkkara, nga jaxasoog sa soxna, dootu la bàyyi. Boo ci jaxasoog jigéen, dootu la bàyyi. Bu dee jigéen nga, boo ko jëlee diw ko ci sa awra, sa borom kër bu ci jaxasoog yow, wallaahi lancim ni sa ni doom di bëggee ndeyam noonu la lay bëgg. Soo waxee dan na waaw, soo nee déet mu ne déet. Te pommade sii la, pommade sii nag boo gisee da nga koy xeeb, ñetti yoon nga koy utiliser, jeex na. Te pommade la boo xamante ne si bu la neexee mën nga cee nopp ba jur ba ay nit yu baree bari laa la wax te du jeex. Waaw.
Nga am ñeenti jabar, ñe nopp ci ñeenti ñëpp.
Pommade si mën nga cee noob sa ñeenti soxna yëpp, def ci maanaam loo xamante ne si koo ci jaxasoo dootu la ba. Xam nga geree su mbëtt ak awraw yeew. Ah waaw, ñi xam nopp 100% xam nañ lii may wax. Geree su mbëtt ku ko xam da nga xam ne maanaam du yii. Ku ko xam ci mbirum nopp ak picc mi ñuy wax Moussa Njubure. Maanaam kii bu ma la ko Wallahi wa rabbil kaabati, noob dafa am yu koy def ci xeeti picc, ci xeeti fas, ci xeeti jat, ci yoo xamante ni si dama ko maîtriser, dama ko yàgg liggéey.
Yaa ngi génne secret yi de.
Dama ne la nit ki looy liggéey 2016 ba tey champion nga ci. Moo tax man la man noob champion laaj gaa yi koy wax nii maa ci seen bàyyi, loolu du caaxaan.
Waaye sëñ bi dañoo ñëw nag fekk la fekk fi lu bees, fekk si luñ mësta gis ci genn sëriñ, muy nga teg aliwoo di ci bind waaqia, di ko bindee lem, sëñ bi.
Waaw, loolu secret xaalis la.
Lem xaalis.
Secret xaalis lañ ciy liggéey. Bii dafa am ku ma koy liggéeyal nii, pareegul. Maa ngi toll sama ñetteel bi waaqia. Juróom-ñaari waaqia lañ lay bindal ci lem. Ay bu ci ne dañ ciy dugal sa tur. Boo àggee juróom-ñaari fan nga koy sangoo, dootoo ñàkk xaalis ci kaw suuf.
Loolu kay moom xanaa raw na neex.
Dootoo banque, maanaam bis bu Yàlla sàkk benn ngay sangoo ba muy juróom-ñaari fan, bis ba bés bi del si barke Xaadimu Rasul, maanaam boo banquee ba banque yor million ci sa poos. Te lu doomu aadama yor ci xaalis man ngaa yor lu ko raw moom waaqia.
Xanaa da ngay neex nit.
Waaqia mooy secret xaalis bi gën a mag ci alxuraan. Yaasin mooy xolub alxuraan. Fatiha mooy ndey saar ji. Ixlaas mooy ngën gi saar. Waaqia mooy secret xaalis bi. Kenn mënta liggéey secret xaalis te dugaloo waaqia. Kenn mënta liggéey jaaro te dugaloo waaqia.
Ci jaaro yi laa bëgg a dikk, ndax da nga cee yor ñaari jaaro. Wax bokkul ak tënku mbaam mi. Ñaari jaaro yi la ñuy tëjee doog a dem actualité, sëñ.
Waaw, man jaaro li ma ciy liggéey ñaari jaaro lay doon.
Ñaari jaaro yooyu joxandoo nit.
Ñu bari naan la mbaa liggéeyal na la ñaari jaaro yi, waaye nag yombut nit am ko de. Ah déedéet, wallaahi lancim mooy ñaari jaaro yii ma takk. Nit ki dañ ko koy liggéeyal ci, xam nga nit ki nekkul ne per bu ko neex da ko war a takk. Fi mu ne gis nga am na koo xam ne per bu ñuul da koy tëj, am na koo xam ne per bu verte da koy tëj, am na koo xam ne per bu xonq da koy tëj. Gis nga nag man bu ma lay liggéeyal jaaro, bu ma la seetalee ba xam maanaam sa malaakam kaw ak sa malaakam suuf, jaaro bu bule bii laa lay liggéey ci sa malaakam suuf. Nga xam ne lépp loo xam ne daf koy séddale ci wërsëg. Nee naa la doomu aadama lépp lu muy dunde Yàlla ci biir suuf la ko def. Jël bii nii liggéey la ci sa malaakam kaw, bii di la doxal ci wërsëg, bii di la doxal ci kaaraange, ngay am alal di mucc te kenn du ci man dara. Barke Xaadimu Rasuul. Maanaam bu ma la ko liggéeyalee, billaahi wallaahi, lépp lu bawoo ci biir suuf jëm ci jaam ñi, balaa kenn seddu da nga seddu yow.
La ilaha illallah. Lii nag yaakaar naa ku mu doyul dara du la doy, ndax Serigne Cheikhouna fekk nañ ko ca daara ja, fekk ko kon nañ ko daan fekkee. Léegi nag waxtaan bi ubbi na boppam ci nguur gi, jëflante nga ceeg ñu bari, tudd nga Farba Ngom, mën nga cee tudd ñeneen ak ñeneen.
Matar Ba.
Mata
Sport. Xam na bu baax a baax ne man ñi daa ñaanal équipe bi dama caa bokk. Xam na ne ñi jëlloo coupe bi, coupe d'Afrique sénégalais yi, man dama caa bokk. Ñam yóbbu woon ca réew ma, man dama caa bokk. Man li may wax dama ko xam, dama ko maîtriser.
Man du ma sëriñu gone de. Man borom nday ju liggéey dëgg laay ñaanal. Nit man na maa seetaan bay bëgg dee te Yàlla duggulul mbiram war a sotti, daf may romb dem ci keneen. Nit mën naa wër a wër ba jaaxle ñëw ma faj aajoom. Te barke Seex Ahmadul Xadim, loolu bala nga ko doon xam màggal jot ba nga ñëw ci kër gi. Lum gàtt gàtt da nga fekk téeméeri nit ñoo xamante ne si ñaan rek a ma boole ñoom, te ku ci ne santante gërëmante moo la fi indi. Fi mu nekk ni am na ku ñaan Moussa Camara, ma nga ba Brésil barki dem ba tey. Xam nga lu may wax? Seexuna, dimbali ma nagu màggal wi nga war a màggale, man maa la koy jox ngir la ma ko liggéeyaloon ci soxnaam. Yooyu dama ci am yu baree bari yoo xamante ne si maanaam ndamu daal baaxul.
Waaye sëñ bi, sa diggante Ousmane Sonko jàpp bi jamono ji nag ma nga hôpital ndax dafa feebar. Moom Pape Alé Niang aussi dafa feebar. Est-ce que gisoo ni mystique bi ngay wax ni moom lañ def ci kaw sénégalais yi moom moo wàcc ci kawam gannaaw sax ba nangu nañ ni mi ngi woon ci grève de la faim?
Waa, xam nga dafa am loo xam ne dama ko yàggoon di wax ci jamonoy Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te du ma dañ di ko wax ba tey. Bu dee ci mystique, mën ngaa jàpp ñi ànd ak Sonko ñëpp, waaye jëmmi Sonko mënoo ko jàpp ci mystique.
Sonko kenn mënu koo jàpp ci mystique.
Mais gars yi nii liggéeyaguñ luy jàpp Sonko.
Mais ñi ànd ak Sonko tamit mën nañ leen a jàpp.
Waa, ñi ànd ak Sonko nag jamono ji moom dañ leen a téye ci li ma la wax, ci fas ci jekku leen ba lu baree bari mënuñu koo def. Ñi ci dëgër bopp ko su néew nga xam ne dañoo naqaree téye, dañ leen a jël am fu ñu leen dugal. Te man loolu xam naa ko bu baax a baax. Su ko defee itam li war a ci bëggoon a leeral, gis nga mbir mi. Maa ngi wax Antoine Diome na def attention bu baax a baax.
Ministre de l'intérieur.
Waaw. Man nag du ma ragal, du ma koo xamante ni si itam àdduna daf maa jaral may wax ay fen wala nangam. Na def attention bu baax a baax. Waa, gis naa ndogal ci kawam de.
Moom Antoine Diome.
Waaw, man naa am lu ko bett balaa yàgg dara.
Lu mel nan ndogal ci kawam?
Non, du ma ci sori ndax xam nga wax ci nit. Waaye daal maa ngi koy labiré.
Waaw.
Mu jóg ci boppam, mu bàyyi xel boppam, nga na gën a jóg ci boppam bu baax a baax. Man nag dafa am loo xamante ni si mën naa caa bañ a sori en 100%. Waaye bari na lu ma lay wax fii du dañ. Bi nga fi mujjee, dama laa wax ne la Ousmane Sonko, xaw ma la 27, xaw ma nangam, waaye diggante bu gàtt barkaate ba dana dañ. Ca guddi ga la barkaate ba dañ. Bañ xëyee lañ xëy ñu jël seen kii dem. Ma waxoon leen la, waaye fitna juree daf caa topp. Fitna ca bokk na ci jël si gii ñu jël si Ousmane Sonko. Fitna ca bokk na ci lii nga xamante ni si mi ngi riir te dina ñëw te dana dal ci kaw état bi, te loolu maa la ko wax.
État bi am na luy dar ci kawam ci fan yi.
Xoo, surtout Antoine Diome na bàyyi xel boppam bu baax a baax. Man nitu Touba laa, doomi daara laa, du ma fen.
Mais sëñ bi, da nga di nituk Touba. Touba xalifa bi keroog am ku génn ne xalifa bi yëgul woon sax ni Ousmane Sonko dañ koo jàpp. Sëñ bi, loolu.
Ah déedéet, day am ñoo xamante ni si nag ñi yi ñuy wax moom man du ma ci ànd, ndax amul kopp information sëñ Muntaxa ci réew mi nu ne. Déedéet, ndax kooku lim jiite ci doomu aadama munu cee boole ñàkk information. Xam na liy xew ci taalibe yi, xam na liy xew ci réew mi. Bu dul dara sax ci xam-xamu baatin daf ko yëg. Ñun ñi dong yii saa ñu fatu am yu ay sikkar yu ndaw yu ñu def rek, doo yor téléphone, doo yor dara, ndax ñun suñu téléphone yii saa mu soruñu, amul kuy ñëw ci yow di la wax, ndax yii saa nga am xaloo booy def boo xamante ni si mën nga am ñetti fan. Te da ngay laal ay yenn wer di rek, yenn yi nga mën koo xam. Xam nga sëñ Muntaxa ku am information la. Te it may wax nit ñi benn affaire. Gis nga Ousmane Sonko mën nga koo ñaan mu bàyyi, waaye ku xam sëñ Muntaxa, xam Macky Sall, da nga xam ne wax naa ak Macky Sall, Macky ci jëmmam moo dul bàyyi. Macky moo dul bàyyi.
Mais xalifa bi daal def na wareefam.
Waaye man xam naa lu wér ci ne sëñ Muntaxa wax naa ak Macky Sall. Waaw, ndax man foofa bu ma la waxoon na ma fa demee ak na ma leen jegee, da nga naan déedéet. Man Macky Sall ma lu mu ruqe ruqe mënta dugg Tuubaa gi te du ma ko yëg. Déedéet, loolu mënta nekk. Saa bu fi duggee ma yëg ko. Te Macky Sall biñ jàppee Sonko ci guddi ga, am na ñum yabal Tuubaa gii ñu ñëw, ba ñëwee la leen sëñ Muntaxa wax, bañ demee waxuñu loolu Macky Sall. Déedéet, bañ ñëwee sëñ bi nee na leen ci tënk rek, ndax waxi jàmbur joo xamante ni si maanaam waxu ko public di ko nettali ci public day xaw a xorom. Waaye ci tënk sëñ Muntaxa nee na ko noo mën a fexee ba réew mi am jàmm moo gën.
Bu dee jàpp gi fitnay kese la, bàyyi gi te am jàmm moo gën. Waaye ñoom waxuñu loolu Macky Sall.
Dañoo wax la leen neex.
Yónnee ne fii ci sëñ bi. Te am na yoo xam daal wax baaxul. Xam naa gars yi nag ni ñu ko bëggee mooy, te loolu sax dana am. Man ni ma xamee sëñ Muntaxa, xam naa ne loolu dana am, ndax xam naa ne yërmande ak mbaax ak labiir yii ci moom la yem, ci moom la dëppi. Kantaa ñu ko wër it, buñ ko waxul lañ ko war a wax it, moom ci jëmmam dana def li mu war a def, te loolu maa leen ko wax.
Ah, yaakaar naa nag waxtaan bi fi muy neexee fa lañ koy mën a daggee, ndax temps moo ñu ko dul may, jot moo ñu ko dul may, waaye tamit fi jamono toll moo ñu ko dul may. Ndax jëmm ju tedd ji ñu leen indil di Serigne Cheikhouna Diop, icône la, réew mi ko laaj ci xam-xam. Ndax nag damay faral di wax ni jëmm yu tedd yu mel nii war nañ leen di wane lu baree bari, ngir ñu baree bari bari mën cee jariñu, ñu bari bën a gëm ni li fi maam yi bàyyi woon wala asraar mi ngi am ba léegi. Sëriñ bi, lan ngay tàggoo mbokki internet ak soppe yi nga xamante ne ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Waa, xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm, ak fi may tàggoo ñu may ma ko tuuti rek, muy di wax Antoine ne ko Juan Branco miñ jàpp fitna la ci réewum Sénégal. Waaw, mën naa ba yonoon fitna ci biir réew mi, waaye dana leen jërool fitna ci biti. Ah, loolu nag na ko wattandiku. Ñun nag mënuñu lu dul wax. Wax, ndax lu la naqari ci sa làmmiñ, ci sa xol, ci sa doole. Amuñu doole ji, sunu làmmiñ rek. Te faaw dañ koy wax. Su ko defee dem di jéggulu mboolem ñi nga xamante ne si ñi ngi jàmbat sëñ bi, woo naa la ba sonn, mënuma laa jot. Comme ni ma koy faral di waxee rek, liggéey bi moo ñuy tënk. Ak yi saa am xalwa yoo xam ne da nga koy def, lu ñu mel ne xalwatul xafif boo koy def wala xalwatul kubra, yooyu dafa am lu muy laaj. Laaju ay wuy ay téléphone wala affaire yooyu. Moo tax ma di la war a faral di wax ne jamono ju ma génnee nii ba am jamonoy toog yittee toog di wax ak nit ñi, borom nday ju liggéey dëgg lay jëflanteel. Waaw, loolu man su ma xëyee li may njëkk a def mooy damay jàng 20 bi alxuraan, jàng nuuru daare, ñaanu sëñ Tuubaa ne ko ku sa aajo nërta faju yàlla buñ déggante bay gisee. Te loolu dama koy ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba xam ne xaqiiqatan yàlla nangul na ma ko. Ni ma koy xamee nag, dama mës sa jëflanteeg nit te waxuma jërëjëf. Noonu laa koy xamee. Jërëjëf.
Jërëjëf la ñuy daanelee sax tàggatoo, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.